Ñu njort ni xëy na la mu bokk Ousmane Sonko fa ñu fekk baax tax na mu daal di rek kon mel ni ku réer ci mbir mi. Colale nag ma ngi cay tontu ndax moom fa mu dëgg tànkam teggiwu fa. Président Macky Sall àndal mësuta wor benn yoon, te nag ni muy doxalee moom ku ne xam na ni ci wàllu politique bu dara desee lu dul wàcc ci base ba, moom Aminata Assome Diatta dafay wane boppam ba mu mat sëkk. Jëwriñ jooju Aminata Assome Diatta moom la ñu dénk wàllu njënd ak njaay. Kii nag di jiite Ascosen di Momar Ndaw mi ngi sàkku ci moom rek mu daal di génne ab arrêté boo xamante ne nii dafay nag béral njëg yi nga xamante ne jëm na ci li ñuy jëfandikoo muy wàllu lekkeek yooyu, ndax ñu ngi waajal koor gi te loolee nag faaw mu leer, ndax léeg-léeg dañuy gis ak yokkute jóge ci ñenn ci commerçant yi. Beneen ponk ci biir xibaar yi tey nag wàllug rek li ñu duppee tooñante nag di kalante, ñu gën ko xam ci noonee nag ci la ñu fas yéene rek sëgg, mu doon loo xamante ne xam ngeen ni dafa yàgg ci Sénégal, diggante ay ñoo xamante ne nii ay waasoo lañu, diggante nag booy xool sant yi yàgg nañoo kalante, yàgg nañoo toonante. Loolu ku ne xam ni dafay rattaxal diggante askan wi, nekkin wi, rawatina ak nag xeet yi. Tey Ibou Diouf nag ci la ñu defal ab gëstu, lii dana ci toftal xët yu njëkk yu yéenekaay yi. Bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram fàccee xibaar yi. Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ñu dooree ko rek ak ñu ko junjee woon ci ndorteel li, muy nag doyen Samba Sall, ñu gën ko xam ci doyen des juges bu tribunal grande instance bu Ndakaaru. Néewam nag xëy nañu ko rek jëlee tey ca hôpital principal bu Ndakaaru. Moom magistrat boobu di Samba Sall nag jamono ji ñuy wax ak yéen nag kon corbillard boobu yàpp néew ba ma nga wutali diwaanu Fatick. Ci kanam tuuti rek ci àjjuma ji nag dinañ ko fas yéene rek jullee ca Sokone. Sokone nag ma nga ca département bu Foundiougne. Samba Sall nag dinañ ko dencit fa nga xamante ne rek moom mooy diwaanu ko Fatick googee mu fekk baax. Ñu ne nag lépp dañu koy def rek ci sutura. Benn magistrat nag moo ko xamle, lu may rek njaboot geek jegeñaale yi ñoom daal la ñu jàpp ni mën nañoo teew rek ca denc googee mu bàyyee ko fi. Moom doyen des juges ba woon ca tribunal de grande instance bu Ndakaaru, Samba Sall, ñu koy ñaanal rek samay kàddu ci jaarale ko ci Télévision Futurs Médias, di ko ñaanal bu baax a baax fa mu jëm, di mastawu mbokk yi. Waxoon naa ko tamit ci ndoxteel li, lu soxal nag Aminata Assome Diatta ak tuuma ñu doon teg rek ci ndoddam, ñuy xamle nag ni tekk tekkaaral bi nga xamante ni am na ko nag ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba yëf yi xewee ak bakkan yorot ak yépp. Nee nañ xëy na ñàkku ni la mu bokk ak moom fa mu dëkk moo waral nag mu doxalee noone. Moom Aminata Assome Diatta di jëw ji ñu dénk wàllu njënd mi ak njaay mi, ma nga cay yëy yàb bi. Nee na nag moom fa mu féete daal mosu faa génn benn yoon, ndax ku ne xam na ni président Macky Sall la àndal, te it tamit ku ne xam na ni bu dara desee lu dul wàllu ko politique wàcc ci terrain bi dafay wane boppam ba mu mat sëkk. Aminata Assome Diatta ñu teewlu ko ci micro Alassane Ba ak Jafara Ba.
Sama kilifa yi ma mus a am ba ma commencé administration ba léegi, ku ci nekk xam nga ni musuma laa jéem a wor benn yoon. Donc du ma ñëw ba yegg si fii li nga xamante ne président de la République li mu ma jox mu nekk loo xamante ne lu am solo la, nekk ministre ci dëkk bu mel ni Sénégal nga xam ne ay borom xam-xam rek a ko ŋànk. Defe naa loolu moom kenn mënu ko sax xalaat, xanaa ki nga xamante ne xamu la. Waaye ci mbirum affaire Sarr Sonko, li ma wax samay camarades, parce que nag problème bi mooy léeg-léeg da ngay wax nit ñi sincérité, bañ ñu yaakaar ni ëllëg da nga leen wax loo xam ne doo ko def, ñu indil la yeneen interprétation. Waaye li ma leen wax mooy man sama taxawaay président moom amul sax hésitation. Waaye man du ma taxawee taxawaay boo xamante ne buñ ko seetee ba ci biir après lu muy jural président mooy gën a bon sax lu ma ko war a indil. Loolu laa leen wax, parce que dama gis ni problème bi daaneel na déjà Sonko ba noppi, donc ñëwaat ci di ci dëggati day mel ni da nga gis nit ku daanu nga ñëw di ko joggi. Donc man loolu vraiment bokkul ci li nga xamante ne loolu laa gëm. Te comme ni ko président di waxee, dama yaakaar ni politique war na mun a ànd ak éthique. Donc ma considéré ni bu ma attaqué woon Sonko, c'est comme si dama gis benn ambulance buy romb rek ma tiire ci. Donc man li ma bëgg mooy gagner sur le terrain politique de façon loyale.
Ma nga ko muy Aminata Assome Diatta, moom sax la ñu dénk wàllu njënd mi ak njaay mi. Lu soxal nag koor gi ñu dëkkmal, jëwriñ jooju ñu ngi sàkku ci moom mu daal di rek biral ab arrêté boo xamante ne dafay tënk njëg yi, ndax ku ne xam ne ni saa yu koor jubsee ci Ndakaaru ak li ko wër, dañuy yokk njëg yi lu ci bari bari ci jaba yi, soxna yi sonn lool, borom kër it naka noonu. Njiital Ascosen di Momar Ndao nag mooy sàkku lu ni mel. Tey jii la ñu ko invité woon ci Infos Matin, ay kàddu yu mu yëkkati gannaaw bi.
Amul benn tiitaange bi nga xamante ni consommateurs yi mën nañ ko am ci weeru koor bi ñuy dëgmal, ndax produit yi nga xamante ni daañ ko soxla ci weer wu tedd wi lépp daanaka mate na ci biir marché bi. Ministère du Commerce di dalal xel yi.
Dafa am juróomi marchandise, juróomi produit yoo xam ne ni moom la ñuy gën a jëfandikoo biir réew mi pendant ci biir période boobu. Bi ci njëkk mooy suukar bi. Compagnie sucrière, li ñu fa gis mooy que ni dañoo yor pratiquement li toll ni 65 000 tonnes de sucre. 65 000 tonnes bi ñu ko xaymaa, dafa nekk loo xam ne ni ñun li ñuy soxla ci suukar weer bu dee chaque Sénégal dafa toll ci diggante 15 000 ak 20 000 tonnes. Diwlin bi aussi gis nañ ni que c'est vrai, parce que xel yi commencé woon na jaxasoo. Yàlla dogal na ni am nañu lu toll ni 26 000 tonnes d'huile sur le marché. Ceeb bi li fi nekk toll na ci 269 000 tonnes. 269 000 tonnes, ñun 90 000 tonnes rek lañ ci soxla par weer. Blé bi, biñ ci liggéeyee ak ñi nga xam ne ni mooy meunier yi, fexe nañu ba ñoom ñu indi lu toll ni 78 000 tonnes. Meew bi li fi nekk mat na 8 000 tonnes. Or ci 8 000 tonnes yooyu, 5 000 tonnes yi rek la ñuy consommé. Donc foofu tamit xel dal na.
Ci lu jëm ci produit horticole yi, daañu fexe ba wut li nga xamante ni moom mooy ay chambre froide sax ngir mën leen fa denc ci njëg yi nga xam ne nag mu ngi yéeg léeg-léeg di wàcc. Ci lu jëm ci oignon beek yi ni mel, ci sur offre bi ñuy faral di nemmeeku, Aminata Assome Diatta ne amul benn tiitaange biñ ci war a am, situation bi mu ngi dellu si à la normale.
Ci wàllum marché bi ak oignon bi ak kii bi, pomme de terre bi, di wax ni dëgg la, fan yële ñu jógee def naa benn tournée, gis nañ ni amoon na jafe-jafe, waaye defe naa fu mu ne nii am na tan bu baax, ndax gis nañ ni prix bi mu ngi commencé yéeg. Donc di wax ni rek incha Allah lépp dina dem ci yoon, mais ñu ngi liggéey quand même pour yeneen infrastructure de stockage. Ñu ngi liggéey ak acteur secteur privé yi pour ñu xool na lañ ci mënee am une réponse.
Secteur bu boulangerie bi itam daañu fexe ba gën ko moderniser. Ministère du Commerce bëgg a def atub 2021 at boo xamante ni dañuy def promotion, waaye itam valoriser li nga xamante ni moom mooy produit yi ñu fiy defaree.
Ma nga Alassane Ba, ñu koy jaajëfal. Loolu nag ab ndaje la woon bu jëwriñ ji di Aminata Assome Diatta doon jiite rek, ni ngeen ko gisee kon ci nataal yooyu muy doon junj ak di waxit lu xóotu xóot ci wàllu njëg yi ak nu ñuy fexee rek ba askan wi daal gën a mën a gis seen bopp ci jaba yeeg léeg-léeg li ñuy faral di gis muy njëg yuy yokku. Ci kaw loolu nag ñu ne li gën rek mooy daal di defar nag maanaam ab arrêté boo xamante ni dafay tënk njëg yi. Su ko defee bu boobaa commerçant yi ci seen jëmmi bopp, ñenn ñi duñu xawiku nag di defee noo xamante ni nii léeg-léeg du doon nag kon yokkute ci ñiy jënd. Ñu teewlu Momar Ndao moo jiite Ascosen, tey da moo nekkoon ganuk Infos Matin.
Li ñu gis mooy ministre bi dafay seetaan te warul seetaan, ndax tey jii boo xoolee njëg yi, comme ni ko chef de l'État waxee ci conseil des ministres, daf ko war a maîtriser, mais mënu koo maîtriser lu may moom mu jël acte boo xam ne moo koy may yoon pour mu mun a maîtriser prix yi. Mais da ngay xool moom ne moom du jël arrêté. Soo jëlul arrêté, yow nan nga mun a waxee li ngay jaay nit ki seer na, amuloo droit jaay ko, te yow defoo arrêté, te nit ñi di def lu leen neex? Boo xoolee soble bi, njëg yi nga xamante ne bi moom la tey jii ñi yore ñiy jaay soble, ñoom seen bopp dañoo découragé, parce que nee nañ mënatuñoo jaay lu may ndax prix yi dafa ëpp, ba sax nee nañ est-ce que ñoom dañ jël décision téye soble bi pour mun a am prix bu baax, ndax prix yi dafa faible. Mais terewul ba léegi soo demee ci marché bi, ñu ngi lay jaay soble ay prix yoo xam ne ay 400 jëm ko, te loolu ce n'est pas normal. Te daanaka fi mu ne nii soble bi boo xoolee sax ñu may la ko. Waaw, kon loolu état dafa war a continuer di seetaan, ministre du commerce dafa war a toog di seetaan, di expliquer ay explication, te mënul wax ne léegi prix bi lii la. Lu tax moom nanguwul jël arrêté? Te bu jëlul arrêté, amul droit ñëw ne la waroo def lii. C'est très important. Xoolal lu mel ni ciment bi, prix bi gënoon a yomb ci ciment bi ci selon produit yi, ci li nga xam mooy prix officiel, ay 57 000. Ciment am na ñuy dem di ko jaay ba 80 000. Am na zone yoo xam ne boo demee ñu ngi la koy jaay ay soixante et quelques mille, 66 000, 70 000. Mais agence de régulation des marchés dafay wax yow baykat bi nangam nga war a jaayee, ba pare seetaan commerçant bi mu jaayee lu ko neex. Kon kay commerçant bi dina am ñum rey.
Mangook ñu des ba tey ci wàllug njënd mi ak njaay mi ñeel commerce. Ci kaw loolu, chambre de commerce bu Ndakaaru ak ba féete ca diwaanu Ziguinchor am na loo xamante ne nag xaatim nañu ko seen diggante, lépp rek ngir fexe ba chambre de commerce mboolem activité yi ñuy yëngatu gën a mën a suqaliku. Kii jiite chambre de commerce bu Ndakaaru mu nga woon ca diwaanu Ziguinchor, am na ay kàddu yu mu fa yëkkati, dénk ko sunu naataango Boubacar Diassi, ñu teewlu ko.
Bon, li muy jur comme opportunité mooy ànd ak la chambre de commerce de Ziguinchor. Wutum xëy bi ci pour ndaw mi bokk na ci, rentabiliser li ci nekk bokk na ci, parce que fekk ñu ñoom Ziguinchor di nelaw, dañ leen fekk ñuy liggéey. Kon li ci des rek mooy ànd liggéey ci partenariat boo xamante ne dinañu mën a permettre ñoom ñu mën a egg foo xamante ne foofu lañ bëgg. En tout cas, chambre de commerce Dakar day mettre seen disposition lépp loo xamante ne am nañ ko, bu dee formation la ak lu mu mën a doon rek, pour mën ko mettre à disposition de Ziguinchor, pour que ñoom tamit ñu gën a am sécuriser li ñu am, gën ci am ay retombées, mu nekk njëriñ loo xamante ne pour la région, pour les jeunes, pour les femmes et pour tous les opérateurs économiques. Loolu nag, il faut que les opérateurs économiques yi dëkk Ziguinchor xam ne ce n'est pas la peine ñuy dem feneen wala di dugg ci gaal yi wala yooyu. Potentialité baa ngi fii. Ces unités, c'est pour conserver les produits. Ku ne xam na ne avec le président Ayamba, il a beaucoup fait pour Ziguinchor. Nous avons visité ses réalisations. Donc je dis bravo à mon ami Pascal. Xam na fi mu war a teg loxoom, teg na ko fa. Donc le reste, c'est de sensibiliser les gens.
Mangook ñu wax ci wàllug ndox meeg jafe-jafe yi nga xamante ni yenn ci dëkk ci réew mi ñi ngi koy jànkuwanteel ci mën a jote rek ci ndox mu sell. 200 ci Asufor yoo xamante ne nag fi mu ne nii ñi ngi taxaw temm rek ngir nangu yorinu ndox mi nag ci kër gi di Flexeau, ndax jàpp nañ ni kër googee kat na muy doxalee ci wàllug ndox mi dëppool ak yoon. Askan wi ña ngay jànkuwanteel ay jafe-jafe. Mu am te nag yeneen juróom yoo xamante ne ñoom nee nañ fasu na yéene sax nag lii di Flexeau nag di leen taxawu ci wàllu ko ndox. Ñu ne nguurug Sénégal sax daañu ko kalaame, yóbbu ko ca yoon, ndax tey jii ñu bari ci askan wi li ñuy dund ci wàllug ndox, nguurug Sénégal moo leen ko teg. Ca diwaanu Kaffrine am na ab assemblée générale boo xamante ne amaloon nañ ko foofee, mu ñeel nag wàllu ko ndox mi. Dañu ci ànd ak Omar Ndiaye.
Tolloog 200 forage nee nañu pare nañu foqati seen forage yi Flexeau nangu woon ci ñoom, ci yi des moom xalaatuñu ko joxe.
Forage su Mbaabaan Murid la, forage su Ngurwe, forage su Xelkom Koye, forage su Xayra Jaaga, forage su Medina Fall ak forage su bu Daaru Salaam. Forage yooyu duñ nangu mukk nguur gi jël ko, te liñ koy wax waxi mbokk lañ koy wax, waxi nguur ak ñu yëlif lañ koy wax. Voilà, dañ koy delloo, dañ koy delloo.
Ñoom njiitu Asufor yi nag, li ñu laaj mooy ndax bi njiitu réew mi def discours ci 4 avril bi daa fàtte jafe-jafe yi Asufor yi doon dundee.
Ndax dañu foogoon ne keroog ba muy def discours su muy wax jafe-jafe réew mi dana jikkee jafe-jafe ndox mi. Tey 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 tuñu toll maara dey taali nit dana dee sax ñu dem ñaanal ko. Jël Flexeau mu nekk fi mu nekk ay gi nga xam ne bukki bu yenu deru kar nekk ci biir kar yi di rey kar yi, loolu duñu ci d'accord tey, duñu ci d'accord ëllëg. Danañu porte plainte dem état bi la ñuy porte plainte, ndax njig njaak mooy état bi. Ay ministre yi nga xam ne ñoo nga toog ci bureau yi, ñoom ñoo ko créé def ko fii di ñu rey ñun ñu nekk ca la. Ñun noonu suñu carte yi la ñu yor de. Suñu président buggee rey, suñu demee ba àgga ci mbañ gàcce bi dañu koy wor, dañuy lànk, dañuy lànk, dañuy lànk.
Fi ñu toll nee nañu sonn nañ ci woote ci nguur gi. Li ñuy sàkk mooy kilifa dina yi nekk ci réew mi àddu ci li nu mel balaa muy gën a jéggi day.
Sëriñ si fa nekk yëpp a ngi taxaw lii ne ñu ngi yooxu wàllu, di woo képp kuy kilifa, kilifa diine, kilifa aada, ñu ngi leen di woo nañ ñi wàllu. Flexeau mu ngi ñuy rey, mu ngi ñuy gaañ, gisatuñ ci suñu bopp. Conférence de presse lu nekk def nañ ko. Dégg nañ ne président Macky Sall mu ngi fi ñëw rek, waaye président Macky Sall, sa askan baa ngi bëgg a dee, dimbali ñu. Ndox mi niñ koy naanee métti na, ndox mi sellut. Flexeau day jaar suñu kaw, lu ko neex lay def. Surfacturation yi xamuñ fi ñu koy jëlee Flexeau.
Ñoom président Asufor yi nag nekk ci diwaanu Kaffrine lëkkaloo ak SOS consommateur nee nañu li ñu def nii kat benn jéego dong la, te fekki ak i fan daañu wane beneen taxawaay.
Ma ngoog, ñu koy jaajëfal Omar Ndiaye. Ñu daal di rek tënk mbas mi ak tolluwaay bi ci bisub tey ji ci réew ma Sénégal. Ñu ne nag booy xool ñi nga xamante ne ñoom la ñuy faj ci kër docteur yeeg seenub kër, am na lu ca yokk nag as tuut, ndax gis nañu ne fi mu ne nii tey wàññi nañu lu toll ci 201 ñoo xamante ne ñi ngi leen di faj, wute nag ak démb nga xamante ne ñi ngi woon ci 193. Ci test yi ñu def tey, lu toll ci 70 nag ñoo daal di am.
Jàngoro ji ci 1441 ci test, 73 nag la ñu waññoon démb. Mu mel ni kon am na lu ci yokkit as tuut. Loolu tamit ñu gis ni rek ne ci atum 2021, 9 avril atum 2021, directeur de la prévention bi ñu dénk wàllug fegu gi ca wér-gu-yaram ci ministère bi ñu dénk wàllug wér-gu-yaram mu yore fegu gi, docteur Mamadou Ndiaye moo cay yëkkati ay kàddu. 25 ci contact la ñu am, 45 nag bokk ci wàllante googu ñu xamul. Lu toll ci 21 ci cas grave nag la ñu wàññi. Am na kenn koo xamante ne ñàkk na bakkanam ni ki démb. Lu soxal wàlluk mbas mi tamit, tënk rek, jàppale ni fële moom ca France nag, kilifa yi nga xamante ne ñoom la ñu gàll wàlluk wér-gu-yaram bi ña ngay santaane nag ñu daal di ñàkkoo rek beneen ñàkk bi ñu duppee Pfizer wala sax Moderna. Mu nekk nag seconde dose bi nga xamante ne askan wa war nañu koo jël. Loolu nag ab dogal la boo xamante ni nag kon ñi ngi koy xaar lool lool ci askan wi, ndax tàmbali nañu ñàkku foofee ca diwaanu France. Waaye la ñu ci sàkku rek mooy lu soxal ñaareelu dose bi nag, xam ngeen ni ñu baree bari AstraZeneca la ñu doon ñàkkoo ca France, waaye tey la ñu santaane rek la gën xëy na ci seen i gis-gis mooy Pfizer ak Moderna. Kilifa yi foofee féetee nag ca France, loolee la ñu sàkk kon muy seconde dose, maanaam ñaareelu dose bi nañu daal di ñàkkoo yooyee ma wax léegi, muy Pfizer wala Moderna. Ñu wax nag ci wàllu ko aju ko Màkka gi, ndax xam ngeen ni ci atum 2019 ba nëga ni aji Màkka amul, ndax mbas mi moo tënk ñëpp. Ñu gis ni tamit agence yi nga xamante ni ñoom ñooy faral di yóbbu ojaaj yaaka indi am nañu ay jafe-jafe lool ndax mbas mi. Tey nag ñu ne loolu yëpp war naa mën a jeex ci kaw askan wi nag nangu leen a gunge ci xeex bi. Moo waraloon ñu bari ca ñoom nag sol seen dàll wàcc ci mbedd mi di ñaax askan wa, rawatina ak borom kër yi, ñu fexe rek ba sàmmonteeg geste barrière yi. Ña nga woon nag fële nga xamante ne moom mooy Medina Baye. Ñu teewlu Abdoulaye Gaye, moom chargé communication lu bu Sapako, ay kàddu mu yëkkati dénk ko Ibrahima Diamé.
Jullit bu miin Makka xam nga ni Makka li tax nga fay bëgg di dem, mag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax tiyaaba yañ fa daan exploité moo ñu doon gën a yóbbu, macha Allah. Dem ci rawdu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaari rakk yoo fa julli ñu ne la 1000 rakk la. Dem kaabatullahi almusharrafa, ñaari rakk yoo fa julli ñu ne la 100 000 rakk la. Boo xoolee kaaba gi sax di am tiyaaba. Loolu lépp nag ñu impacté wu ci, amatuñu tiyaaba jooju, te dara yóbbewuñu ko lu dul noon bii di mbas mii nga xamante ne mooy virus bi fi ne. Ñu ne nañu sensibiliser nit ñi. Tey nag ñu ñëw Kaolack, macha Allah, ni nga ko xamee nag loolu rek lañ ci jublu, ñëw ci kër yu am solo yi nga xamante ni ku wax Kaolack di nga wax Léona Kaneen, di nga wax Léona Niassène, di nga wax Medina Baye, di nga wax it yeneen kër. Kon war nañu fee ñëw ndax ñooy suñuy kilifa. Kilifa yi ni nañu fi ñëw def sensibilisation, ànd ak nag suñuy partenaires yi nga xamante ni bi ñu dooree ba léegi ñoom la ñu àndal, ñuy le ministère de la santé, macha Allah, ñu ñuy gunge boobu ba léegi ci fu ñuy dem. Loolu moo doon suñu tànk fii.
Non, ñuy jaajëfal Ibrahima Diamé mi taataan kàddu yooyee. Conseil économique et social nag daal dinay ndar képp rek kon ndaje yi nga xamante ne ñi ngi ko doon amal, muy nag ay session yoo xamante ne rek ñi ngi sëggoon nag ci ab projet boo xamante ni jëm na ci nu ñuy fexee rek ba ndaw ñi gën a mën a jote ci wàllum xëy mi, ni ko président Macky Sall nag santaane. Ci ab visioconférence nag lañ ko amaloon, jaarale ko ci xarala yi, muy nag ay boromi xam-xam di kàngam yoo xamante ne xamee nañu ci wàllu woowee. Lu toll ci 34 nee ñu ci ay structure, maanaam ay bànqaas yi nguur gi, ñoom nag teewee nañu kon conférence boobee ak ay partenaires yoo xamante ne seen xam-xam màcc na ci wàllug xarala waa ci wàllug jumtuwaay, waaye tamit ci wàllug koppar. Njiital CSE nag ñu gën ko xam ci Idrissa Seck nag nee na am na ay tomb yoo xamante ne daal sëggoon nañu ci, muy tomb yu am solo. Ca mujjantal ga nag ñoom ñëpp kon daal dinañu rek manko tënk ab projet déggoo ci, muy projet boobu nga xamante ne wax naa ko jëm na ci yombalal ndaw ñi wàllum xëy. Wàllum xëy moomu nag ci la ñuy des, ndax bëgg nañu tamit gox goxaan yi ñu dugal ci seen loxo bu baax a baax. Fële moom ca Pikine, ndaw ñi nag seetlu nañu ne faw ñoom ñu jugal seen bopp bu ñu bëggee nag kon mbébét bi mën a antu, muy fexe ba ndaw ñi mën a jote ci am xëy. Office départemental pour l'emploi la ñu sàkku ca diwaanu Pikine, dañu fay fekk ji Ndongo Ka ak Asmalik Diop.
Waa Pikine nekk ci liggéey ngir tëgg nag këyit goo xamante ni day saafara li di ñàkk xëyum ndaw ñi nag ci département bi. Gile këyit nag ñu fas yéene koo jébbalee ci conseil présidentiel gi nu jagleel nag wàlluk insertion socio-économique ak emploi des jeunes. Waa Forum pour le développement de Pikine woote nag ndaje gu ni mel.
Dañu am gox bu ñu dëkk mu am ay jafe-jafe, ñu jàpp ni ndaw yi ñuy nekkal dañ leen war a woo ñoom seen bopp, ñu ñëw waxal seeni jafe-jafe, ñu nas ko ci ay bat ay këyit boole mën koo jébbal autorités yi nga xam ne ñoom ci ñoom lañ yaakaar Saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy.
Lu aju nag ci wàllum emploi ak insertion des jeunes, Pikine nag doon ci càppaacul yi ci département bi nag. Wàllum chômage nag foo ko takk rek daal dina koy wees. Loolee waral ba acteur de développement locaux yi ni nag Pikine moom faaw ñu beral ko loxo ci gile mbir.
Ñun ñu jàpp ni dafa war a am une discrimination assez positive bu nga xam ni day concerner département de Pikine. Dañu bëgg moom kuréel gu nga xam ni day nekk fii ci Pikine, nga xam ni ku jóge Yëmbal, lu mu seer seer, boo paasee 20 mën faa yegg. Boo fa yeggee, li nga soxla lépp, kenn du la ni maanaam fii la ñuy xoolee sa projet, ki koy financé ma nga Tamba wala ki koy financé ma nga Dakar, ki koy xool ak ki koy financé, ki lay accompagner, kiy def suivi bi, lépp daje. Loolu it wax dëgg Yàlla yamuñu, waxuñu rek état bi na ko def, dañu wax ni état bi su ko defee na ko teg ci loxoy waa Pikine.
Waaye yile xalaat ñu daal dee génne jëm nag ci saafara ñàkk xëyum ndaw ñi ci Pikine, du ñëpp nag ñoo ci daal dee d'accord. Ñu ci demee ni ki waa Fédération des acteurs pour le développement durable de Pikine.
Mais li tax ñun ñu am kanam tuuti mooy toujours yenn nit yi la ñuy gis. Lu ñu gisee ODCAV, gisaat ville de Pikine, dañu naan suñu xel dafay tey. Yaa ngi dégg? Parce que quoi qu'on puisse dire, lépp lu ñu mën a wax ne nekkul jeunes yëpp ñoom ñoo nekk si nawetaan yi. Dañ gisuñu suñu bopp ci nawetaan yi, parce que nawetaan yi lu mel ni ODCAV wala ASC yi, seen vocation bi ñu amoon dañ ko perte lu bëree bëri. Te tamit doo xoolee CDJ yi, nekkul jeunes yëpp ñoo ci nekk. Li fi ñu jàppee financement yi mooy nañu def financement par groupe, boole ay jeunes, dafa leen pôle, financer leen, mais en publiquement.
Mamadou Fall Malkon dolli ci ni cohérence biñ ci wër nag bu ci amulee, lépp loo xamante ni sumb nañ ko nag jëm ci saafara ñàkk xëyum ndaw ni, na leen leer ni ci lajj lay mujjee.
Ndongo ka ñàkkum xëy moomu nag lu dëggu la bu ñu ko seetloo ca commune bu Gaya, ndax nee ñu 100 boo jël ca ndaw ña 80 ya ña ngay taxawaalu. Loolu nag doon loo xamante ne lu metti la, ba tax na ñu ne war nañoo xoolaat mbir yi bu baax a baax. Vice président bu conseil régional nag bu jeunesse bu diwaanu Ndar, Asmalik Diop, mooy sàkku ci nguurug Sénégal daal mu gestuwaat bu baax a baax commune bu Gaya. Nee na amul benn financement boo xamante ne mës nañu koo yëkkati jagleel ko ndaw ña. Asmalik Diop moom la ñuy teewlu ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Dëkk bi bu ñu nekk dafa xaw métti. L'agriculture moo fi nekk ak napp ak càmm, mooy agriculture au sens large. Bu ñu ko waxee, tënk nañu lépp, mais si domaine yooyu yëpp ñuy liggéey. Ni ñu fi nekk ñi di sonn, chaque campagne ñu ñëw jox leen 5000 francs, benn t-shirt, ñu voté leen, après mu jeex, ku ne dem sa yoon. Waaw, maire bi nu nga ko wax ni que na xam lan mooy priorité, mooy mu jàppale ndaw ñi. Loolu mooy priorité bi. Gars yi seen zone industrielle, transformation patate bi am na fii nii, mais amuñu usine bu ko transformé. Élection bu nekk ñu dugal suñu loxo, ñii fexe ba nga gagné 65 %, ñii 75 %. Kon bëgg nañu nga jàppale ñu. Nañu bañ ko leen tënk seen liberté, nañu am seen indépendance bopp. Ki fi ñëw pour jàppale leen, na leen jàppale, mais ki leen bëgg a tënk nan ko bañ, ndax ndaw bu amul liggéey mënul ga dignitéem du yomb, mu téye dignitéem du yomb. Kon ndaw ñi nañu taxe fexe am si nu ñu yëngu pour mën téye suñu dignité. Loolu nag mooy projet yi ñun lu ñu war lu ñu ci mën daanaka def pour mën leen accompagner.
Waxoon nañ ko ci ponk xibaar yi. Tey nag dañuy sëgg tuuti rek ci li ñuy nemmeeku ci Sénégal. Du guléet, yàgg na fi, taarix la muy rek kon diggante ay waaso yoo xamante ne nii nag fii ci Sénégal léeg-léeg nag dañuy jëflante ci anam yoo xamante ne anam yu neex la, muy kalante gi nga xamante ne nemmeeku nañu ko ci diggante sant yaak yooyu. Loolu yëpp nag mu mel ni am na loo xamante ni daf koy rek gën a dëggal, waaye tamit daf koy gën a ñoŋal fii ci Sénégal. Ibou Diouf moo ñu yëralaat loolee nga xamante ni tubaab duppee na ko cousinage.
Fii ci Sénégal bëri na ñi jàpp ne loole moo waral jàmm ak salaam sax dàkk fii, maanaam kalante bi am ci diggante xeet yi, ci diggante sant yi ak itam ci diggante ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Sénégal.
Li ko indi mooy mag ñi bi ñu seetloo ne dëkkandoo mënut a ñàkk ay xiroo ki ŋaayoo. Dëkkandoo bu ma ko waxee nag, ñaari dëkk yu peggoo la wala ñaar ñu bokk biir kër. Dañoo fexe ba di kaf di dox suñu diggante, kenn ku ne du tooñ sa morom.
Donc ay nit bu ñu nekkee aussi ala kuliyal ni dinañ faral di laalante, waaye su ñu amee lu mel noonu nga xam ne bu ñu laalantee, kii xool ne ah man kii séeréer la, man tukulóor la, séeréer tukulóor la, man joola la, wala sax si sant yi, tout de suite lañ jàppoon dañ koy daay teg ci suuf.
Ñaar yëpp la nag. Man da xam nga dama laal ci tukulóor, laal ci séeréer. Donc cosaanu Sénégal bu rafet la. Loolu dafay dëgëral nekkin bi, dafay dëgëral aussi wane ne ñëpp benn lañu.
Man du ma séeréer, du ma pël, du ma tukulóor, mais je me sens entièrement. Dañuy tooñ séeréer, man sax dañuy tooñ portugais bi xaw ma la.
Man bi ñuy nekk université Cheikh Anta Diop.
Loolu lañ doon dund. Chambre bi ñu nekkoon, y avait des séeréer ak tukulóor yi, mais wax dëgg Yàlla, harmonie bu extraordinaire lañ fa nekkee woon. Bu ko indi affaire cousinage à plaisanterie la, kalante bi.
Man mii di Haalpulaar, di pël, damay toojanteeg sama mbokk séeréer yi, ñu may tooñ, te loolu tamit am na ci yeneen ethnie. Loolu daal vraiment lu baax la, li nga xam ni bokk na ci li dëgëral suñu nation daal.
Fexe ba nekkin bi mucc ayib, ku ci nekk jox cër sa morom, loole bokk na ci li gën a tax li di kalante am solo fii ci réew mi.
Je pense que artistes yi au premier plan ñoom ñi ngi ci, ndaxte ci seen i textes, ci seen i œuvre, ci lépp loo xam ne rek la dinañ ko représenter Sénégal aussi également à l'étranger.
Waaw, li ñu mën a def mooy dellu cosaan rek. Baax na ci tamit suñu éducation ba ci école yi, ñu jéem a jàngal xale yi li nga xam ne mooy suñuy valeur.
Gëddal ko te jox ko doole mooy lii ngeen di def ni liggéey bi tey jii, di si interroger ay nit ñoo xam ne ñii mën nañ ci wax, xale yi di ko dégg, xam loolu du loo xam ne lii lu ñuy sàggane la.
Mu doon loo xamante ne ku ci nekk war nga def sa kem kàttan ngir boor ba nga féete nga bañ ci yàq dara.
Ibi Diouf, ñu lay jaajëfal. Ñu daal di àddu nag ci ab film bu yees boo xamante ne nag kon daal di nañ koy rek kon def, muy film boo xamante ne nag nee nañ 100% africain la. Film bi nag, jàpp leen ni li ci gën a am solo rek mooy benn étudiante la, maanaam étudiante boo xamante ne nag nee nañ ku xarañ lool la. Ki nga xamante ne nag moom mooy professeur, maanaam ki koy jàngal, doon ko rek wut sàkku. Citation nag la ñu ko duppee, waaye citation boobu nag dafa am musique boo xamante ne rek moo ko gunge, musique bu Youssou Ndour la. Mu nekk nag nee nañ lu am solo. Moom réalisateur ba nag sukkandiku ci loolu rek ngir mën a gën a dëgëral wàllu ko production am. Kii nag di Youssou Ndour, musicien bi ci boppam, ne lii nag ab fierté la sax ñu am ab film boo xamante ne Afrique lay fekk baax. Habib Faye, Demba Ndaw ci leeral.
Jéem a sàkku ndaw ñi, loole ñaawlu nañu ko bu baax ci film bi ñu duppee Citation, di liggéey goo xamante ne te ay doomu Nigéria ñoom ñoo ko def, tourné ko fii ci Sénégal, rawatina ca daara ju kawe gu ñu duppee Cheikh Anta Diop.
D'abus sexuels.
Ni ñu sàkku ndaw ñi te it gis nañ ne bëri na lool ci université yi, moo waral film bi ñu tourné ko. Te it ma yaakaar ne benn sujet la boo xamante ni it dafa tabu ci àdduna wërngal këpp, dañ ciy wax ci lu bëri. Lii dina tax mu am ay débat yoo xamante ne dinañ ci waxtaan bu baax. Ci biir film bi des nañ cay dégg wayu Youssou Ndour, moom ma nga xamante nit bég la def gis film boo xamante ni doomu continent bi ñoom ñoo ko def.
J'aime beaucoup le film.
Film bu ma bëgg la, xool naa ko. Lii jaaxaluma ci succès bi mu am, ndax mbégte la may jural may gis doomu Afrique yi di def film boo xam ne 100% Afrique la.
Ça, je pense que c'est un modèle qui
Modèle la boo xamante ne dafay gën a màgg, di gën a law, di dem, pour que Afrique ñuy gën a mën a am ay film yoo xamante nit ci àdduna wërngal këpp dinañ ko gën a xam, yu mel ni sax Citation bi la. Ca Canal Olympia bu Dakar lañ ko fas yéene seetaane ci bu njëkk. Loolee ñoo ko sabab moo di waa ADS.
Le lancement du film La Citation.
Projection bi nag dinañ ko amal ci ajuma ji. Lii benn projet la boo xamante ni te waa ADS ñoom ñoo ko def ànd ak seen partenaire Samba Bathily. Waral na ñu woo acteurs yi nga xamante ni ñoom joué nañ ci film bi ngir ñu ñëw teewee lii di projection bi. Youssou Ndour doon na koo xamante nit ak magie gi mu am waral na ñu dugal ko ci biir production bi, te loolu ci la sax doore suñu partenariat, collaboration ak moom, ñu jël wayam ñu dugal ko ci film bi ngir mu gën ko jox originalité am. Ci boobu lekk film gis ne sax am na benn étudiante boo xamante nit ku xarañ la, moom ki di professeur am moo ko doon jéem di sàkku. Waaye tamit bi lekk film ci ñett ci ay dëkk ci biir continent Afrique gi lañu ko tourné, bokk na ci Sénégal, Nigéria ga ñu bawoo ñoom ak Cap-Vert.
Lu jëm ci film boobu sax, Habib Faye daanu ko projeté rek kon ci àjjuma ji ca Canal Olympia, ci teewaayu acteurs yi nga xamante ne ñoo ca joué. Ñu wax nag ci xibaaru biti réew yi ci tënk, dooree ko ca Nigéria. Nigéria googu nag, lu toll ci 11 ci soldat nag la ñu daal di kon faat, soldat yoo xamante ne xamaguñu dëgg-dëgg ñan lañu, ña nga leen nag faate ca état bu Benue. Soldat yooyu nag ñu ngi nekkoon ci mission, maanaam ci seen liggéey Lañu nekkoon bi ñu leen di songu. Ki ko xam ne nag di kenn koo xamante ni dafa yore kàdduk l'armée bu Nigéria, Mohamed Yerima la, ci ab bataaxal la ko daal di xamle, waaye nag waxul dëgg-dëgg waxtu wi nga xamante ni ci la ñu song soldat yooyu. Gannaaw Nigéria, Angleterre ak faatuk Prince Philip mi nga xamante ne mooy borom këru bu reine Elisabeth II, tey ci àjjuma ji nag la daal di ñàkk bakkanam, 9 fan ci weeru avril. Mi ngi faatu nag ci 99eelu atam ca palais bu Buckingham. Foofee nag la daal di faatu gannaaw ab feebar boo xamante ne nag daf ko tëraloon. Soxnaam sosu di Elisabeth II nag moom moo doon xamle rek nag faatu googu, di ko wax nag ci xol boo xamante ne xol bu tiis la. Wax na ne nag kooku di Prince Philip daal mi ngi kon faatu rek faatu gu sedd ca palais ba. Ñu daal di yeggit ba Japon ak gouvernement ba nga xamante ne dafa daal di jël matuwaay rek ci ñu gën a dooleel kon matuwaay yi ngir mën a fegu nag ca mbas ma ca Tokyo ak yeneen i diiwaan yoo xamante ne ña nga ca Japon. Loolu nag gannaaw ñetti ay bis yoo xamante ni matuwaay yu tar yu ñu fa jëloon nag doon koo mujjoon yëkkati, lu ca mel ne état d'urgence ba. Waaye feebar bii di coronavirus ba nag, fi mu ne nii, jamono ñuy wax ak yéen, dafa gën a am doole ca Japon. Moo waral nag ñu daal di jël matuwaay yooyu gannaaw it li nga xamante ne moom mooy Jeux olympiques yooyee. Mu nekk nag ab xibaar boo xamante ne kon daal di nañ koy biral lu soxal kon matuwaay yooyu dana ca bokk rek restaurant ak bar yi nga xamante ne bu 20 heures jotee dañuy daal di tëj seeni buntu. Bu ñu ko deful nag, alamaan dana leen ca fekk. Ñu wax ci tàggat yaram. Tàggat yaram nag ak wàllum xëy mi tamit, bëgg nañu daanaam secteur yu ne ñu mën caa jaar nag ngir mën a yombalal ndaw ñi wàllum xëy. Nawetaan it noonu lañ fas yéene taxawee ak ODCAV bu Kaolack. Kaolack nag daal dinañuy yeesal kon seen bureau ba. Bureau boobu nag gannaaw 16 at yoo xamante ne nii kon ODCAV nag Souleymane Thioune ma nga woon ca bopp ba. Tey ji lenge nag jébbal na ko kañu naan Insa Diouf. Insa Diouf nag ci politique am ne dana def kéemtalaay kattanam. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Ibrahima Diamé.
Tous les membres du comité directeur ñu ne dinañ am beneen xar-xaru kanam bu ñu indilaat le mouvement navétane, mooy que ne wàllu caada gi muy culture, li nga xam ne mooy wàllu entrepreneuriat, fexe ba nga xam ne xale yi dinañ mën a demal seen bopp, maanaam nawetaan autrement, nawetaan de développement. Loolu bokk na ci li nga xam ne suñu yitte la, bokk na li nga xam ne mooy suñuy soxla. Ba tax na ci kaw loolu mënuñ ko def tant que tàllaluñ wax ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité locale yi. Bépp ODCAV dafa lëmb, dafa ëmb ay commune. Commune bu ci nekk am nga maire. Maire yooyu yëpp ñu ngi leen di tàllal loxo pour ñu dimbale seen zone yi, jàppale leen. Ñu ngi koy aussi tàllal loxo sunu président conseil départemental, di tàllal loxo tous les hommes politiques yi nga xam ne ñu ngi Kaolack ci département bi, sans exception. Képp kuy autorité nga yor fi ndomba tànk, ñu ngi lay tàllal suñu loxo.
Mangook ci xëyum ndaw ñi la ñuy des ba tey, di ko jeexalee ci wàllug tàggat yaram. Xëyum ndaw ñooñu ak promoteur bi di Manga 2 ne moom it da caa fas yéene sóobu. Am na sax ab gala de lutte bu ñu nama amal ca Fimela. Manga 2, ñu teewlu ko ak Cheikh Sadibou Diarra.
Jox xale yi chance pour liggéey mooy yaakaar naa ku gagné trophée bi, à partir de cela mun nga créer dara, mun nga créer poulailler, mun nga def maraîchage. Donc am na yu bëri secteur boo xam ne dinañ te dirigeanté pour ñu encadrer pour nga def ci loolu. Donc comme c'est la vision du président de la République pour la jeunesse yi, ñëpp xam nañu ne côté bu nekk, ku nekk ci benn côté am dafa war a jàpp fu muy jàpp pour mun a développer la jeunesse, am ci dara. Loolu moo tax ñu def lii. Gala Balai, c'est 1 million 500 le 10 11 à Fimela. Poids léger 500, poids lourd 1 million.
Mu nekkoon ancien lutteur Manga 2. Xët yu njëkk yu yéenekaay yi ak El Hadj Assane Gueye.
Leen jàmm. Ñaari sujet ñoo gën a fës ci yéenekaay ci tey ji ci ajjuma ji. Commission bi nguur gi xibaar ngir situer responsabilité yi ci lu ñeel manifesté yi fi amoon ak génnuk àdduna ki di doyen des juges. Ci lu ñeel commission bi nag, yéenekaay bi di L'Observateur poisson d'avril la ko jàppee, maanaam ay naxe mbaay, ndax yéenekaay bi dafa jàpp ne bu moyee ki ko wax di maître Sidiki Kaba, ñi ko gëm bari wuñu. Laaj bu njëkk bi yéenekaay bi samp moo di ne ana ban vérité la nguur gi bëgg a xam ba tax muy taxawal ab commission? Ndax résultat yi cay tukkee danañu leen mën a wutaleek yoon mu Mu dib justice. Loolu lépp nag tax ba Assane Dioma Ndiaye ci biir yéenekaay bi di L'Observateur ne xelam dafa tey ci mbir mi. Moom mi yëngu ci àq ak yelleefu doomu aadama yi yokk ci ne mbetteel la am, ndax ne commission moom ci réew yi ñu ko mës a tudd yëpp day fekk réew yooya nekk ci crise bu jéggi dayoo, justice ba bañatee dox, ñuy ut réconciliation. Loolaa tax sax ñu leen di tuddee commission réconciliation wala boog sax commission vérité, comme la amoon ca Afrique du Sud bi réew ma jógee ca apartheid. Loolu nag Assane Dioma Ndiaye jàpp ne ute nag li xew Sénégal. Kii di maître Amadou Diallo moom di président Amnesty Sénégal ne ànd na ci li Assane Dioma Ndiaye wax, ndax dafa jàpp ne commission bi boo moytuwul dana weddi li yoon, maanaam justice, nekk di liggéey. Ak lu ci mën a am, Soleil moom dafa jàpp ne commission boobule, ni ko maître Sidiki Kaba waxee, njaaxaanaay lay tëddee, du far fenn, te kujee gi ak waa société civile dañ ci mën a bokk. Le Soleil fàttali ne ci mémorandum bi nga xamante ni def nañu ko gannaaw manifester yi, lañ ca wax moo di ne 12 nit ñoo ñàkk seen bakkan ci manifester yi, lu ëpp 300 civil ak 100 alkaati jëlee ci ay gaañu-gaañu, 145 édifice public ak 139 édifice privé ñu daal di leen caxat-caxatee yàq. Sidiki Kaba mi ministre bi ñu dénk armée bi ne mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr danañu ko wéyal ci yoon. Ci noonu la fàttali ne Sénégal réewu yoon la, amul kenn ku ko mën a jàngal dara lu ñeel ak ak yeleefu doomu aadama. Ñu àddu jëm ci yéenekaay bi di Le Témoin ba tey ci lu jëm ci commission bi nguur gi xibaar. Commission libre et indépendante lay doon, di kàdduy maître Sidiki Kaba ci xëtu njëkku yéenekaay bi. Commission bi li ko tax a jóg mooy càmbar ba xam li waral manifester yi, la ca tukkee ne yàqu-yàqu, ñi ci ñàkk seen bakkan ak li mupp ñi ci jëlee ay gaañu-gaañu. Waaye nag ba tey ci biir yéenekaay bi di Le Témoin, ministre bi nee na am na lu làqu, mu di ay forces occultes yu nekkoon ci gannaaw manifestant yi. Ci loolu la Laas ne maître Sidiki Kaba sol na robu avocat am, daal di défendre nguur gi ci li xewoon fii ci ndorteelu weeru mars, joxe version nguur gi mu jàpp ne mooy dëgg, rafetlu liggéeyu alkaati yi, ba pare tontu ñii di wax naan Macky Sall est illégitime. Nee na ëpp nay wax ci réewum démocratie. Ñi koy wax xam nañu ni ñu fale Macky Sall élection bu jaar yoon la woon. Loolu ministre bi wax, yéenekaay bi di Le Quotidien tuddee ko plaidoirie yi nguur gi. Geneen ak yéenekaay ba tey ci mbir mi di Les Échos, moom la mu jàpp moo di état bi mu ngi wër ñi sooke manifestation yi fi amoon, ba pare dal ci kaw Amnesty, ndax ne rapport bi mu def ci manifestation yi laluwul ci dëgg, yàkkamti la ñu ko defee ba tax la ca waroon yépp nay xibaar amut. Le Sénégal n'est pas un enfer des droits de l'homme, la Sidiki Kaba daanelee ay kàddoom. Ñu daaneel foofu jëm ci leneen, mu dib génn àdduna doyen des juges. Tiis la boo xamante ni mboolem yéenekaay yi xëyee nañu ko niki tey ji. Samba Sall rejoint le juge suprême, dem na ci attekat bi gën a mag, la Laas wax. Le Quotidien feelu ko ne le doyen quitte Témis, tribunal yoon ñàkk nañu. Source aané ku gëm Yàlla ak diiney l'islam, même bi mu tëddee ci lalu l'hôpital, ngëm gi ñu ko xamee woon la fa nekkee woon. Saa yu julee waan fajar ba noppi, daf ci doon teg ay ñaan jëmee ko ci ay wayjuram ak ay xaritam. Àllarba gi weesu la feebar bi yokku ci moom. Ci noonu moom magistrat bi dugg coma, ñu yóbbu ko Sowétas, ba noonu muy mujj ñàkk bakkanam. L'Observateur ne Samba Sall, un agent secret jusqu'à la mort. Bariwul ñi xam ci moom lu bari, donte sax dossier yu mag yi ci wàllum yoon ci ay loxoom la ñu jaar. Samba Sall, discipline ak rigueur la doon doxee ci liggéey bi. Loolu di seedey Samba Kane, vice président TGI bu Dakar. Ousmane Chimère, njiital cour d'appel bu Dakar, feelu ko ne magistrat bu baax la woon, yaatu, bëgg nit. Macky Sall moom ne justice ñàkk na professionnel bu mag ko honoré magistrature bu Sénégal. Moom Samba Sall, ci dossier yi mu mos a yore, Source aané bu moyen mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr bokk na ci bu Thione Seck, bu Aïda Diong, bu Khalifa Sall, bu Guy Marius Sagna ak yeneen ak yeneen. Guy Marius Sagna moomee seede na ci ki fi jógee ci biir yéenekaay bi di Réew mi Quotidien. Moom Guy Marius Sagna nee na ci atum 2009 la njëkk a dajeek Samba Sall ci bu mu ko yebal kaso Rebeuss. Daf ko ne woon: "Xam naa sa tante bu baax", yokkal ko ci ne mama sax laa koy woowee. Guy nee na Samba Sall jarbaat la ko doon woowee. Loolaa tax ci seede bi mu def, moom Guy Marius Sagna ne décès magistrat bi metti na ko lool ba ci kanamu Yàlla. L'Observateur yokk ci ne tey la ñu koy jébbal suñu Borom ca Sokone, ci wetu maamam bu jigéen. Ñu jeexal ak yéenekaay bi di Libération bi nga xamante ni ca Bakel la yeewoo tey. Dossier bu mag la def ci société ya fay exploiter ressources minières ya. Ay milliards yi milliards la ñuy am, waaye nag loolee askanuk Bakel gisuñu ko fenn. Ndoo la ngi leen di bëgg a rey. Forum civil moo fa demoon, waaye dégg na njàmbat bu nekk. Loolaa tax askan wane bu ci autorité yi jógul, lambaay dana ñaaw, du baax ci ñoom. Yendoog jàmm.
Ñu yendoog jàmm, Barthélémy Ngom. Mbokk yi ni sant nañu leen, gërëm leen bu baax a baax, yéen ñooñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dina fi teewaat ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kendaloog jàmm te di ko sàkku ci yéen.